Naka yaram bi? Alhamdulilah. Tabaarkalla, tabaarkalla, alhamdulilah, tabaarkalla. Mbaa yaa ngi xewlu rek?
Waaw, moom koy jëfandikoo.
Dama la waxoon yaa ngi
Waaw, ñu ngi koy def.
Xewlu da nga koy jàppale liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah, ñu ngi koy wax dëgg Yàlla, weer bi ñëpp day yëgatuñ ci
Waaw, baax na, baax na ci de. Taxaw yéen liggéey tuuti yaa rabba.
Alhamdulilah.
Fexe ba dëgër bu mën a jaamu Yàlla de mas dara baax na ci. Liggéeyal sëñ bi rek nga koy jàppe. Li jëmm ji moom wóorul ne xarakaat yeeg sakanaat yëpp da nga ko bëgg a moomale sëñ bi. Da ngay fas yéene nag dimbale jëmm ji ba moom kàttan ko mu defe dara. Ndeysaan. Tabaarkalla Mbàkke. Da ngeen ñaan sëñ bi ngeen wér rek ba mën a ngeen liggéey bi ni ngeen ko bëgg. Tabaarkalla. Waaye ñaan gi nag li ngeen di ciy dimbalee mooy li ma la wax rek. Da mos dara rek. Da nga boole ci jàpp ko liggéeyal sëriñ bi rek. Ndeysaan. Tabaarkalla. Tabaarkalla. Dafa am loo xam ne sëñ bi rek la ci. Te mu dem teg nit ñëpp. Mooy ñàkk lekk. Dafa daa wax ne dama wuteeg bindéef yi. Ndax ñoom buñ lekkul di bëgg a lor. Te man bu ma lekkee di bëgg a lor. Bi mu nee ci bato bi, docteur bi yoroon bato bi dafa dikk ci ñoom ne ko dañoo gis ne li ñuy indi ci lekk doo ko laal. Ba dañuy mujj di peese lekk démb ak tey ji ba xam. Waaye ñooy tolloo, kon xam nañu laaloo ko. Te gis nañu sa bagage yëpp looy lekk ñëw ci. Ñu bëgg a xam nag looy jëfandikoo. Ndax boo dul lekk du baax ci yow, dafa ne xëy na daa bëgg génn àddina, ñoom noonu lañ koy jàppee. Mu ne déedéet, déedéet, maa ngi lekk waaye dama bokk ak yéen duñu lekk. Yéen ñam moo leen di reggal, man nag leer moo may reggal. Daan xool nag jiir li ñu li mu ànd ak moom gisuñ fu mu mos a dara. Dara nit moom moo tax kenn du am loo xam ne moom rek moo ko jagoo. Waaye na nga dal sax te xam ne ñu baax ñëpp ànd ak yow ci liggéey bi. Ñu bëgg sëñ bi ñëpp ànd ak yow ci liggéey bi. Ñëpp ñu ngi lay wétali ko. Koo ci gisut it foofu la ne. Dégg nga loolu? Kon nag wéetoo. Ñi nga bokkal pas sëñ bi ñëpp ñu ngi lay wétali ko, di la safoo, di la jàpp, di la ñaan. Sa bokk yëpp it noonu. Kon nag laa taxaf innaka minal aaminiin. Maa ne Mbàkke. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وحصنا حصينا من كيد جميع الأعداء يا ربي.
آمين.
من كل سوء وتجربة والحذر. وليس لمسلم الأعداء في الآل والصحب وحصنا من الضرر. وأمة المصطفى ما يجب لهم سوء العبادات وعصمها من الشرر. واصرف عليهم الشيطان في الأرض وتكفيهم كل من يسطو من البشر. وتصرف الداء عن مرضى الجميع به واسلب لهم موجبات الأمن والبشر. وتقول وذوي الإسلام في أمن وتكفي كل ما يفضي إلى الغرر. وسل دأبا بتسليم عليه بمن له انتموا والتقوا بالصبر والضرر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.